Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di yëkkati kàddu gi ci turu Sëriñ Ahmadu mi nga xam ne mooy njiitul Daairatu Rawdu Rayaahiin, di kilifa gu mat kilifa goo xam ne mbooloo mi mu jiite rek wane na moom dayoom. Ñu yëngu ci xam-xam, bari xalaat lool, nga mën leen a wuuf, mën a ànd ak ñoom waxtu wu ne ñuy am ay ndam. Loolu doy na ci wane ko. Kàddoom lañu yëkkati jëmee ko ci kilifa yi, tàmbalee ko ci njabootu sunu maam ju tedd yii tax ñu daje fii, muy Sëriñ Ibrahima Mbacke radiyallahu anhu, di Sëriñ Mbacke Kajoor. Wax dëgg Yàlla, kàddu yu ñu fi dégg jaroon waroon naa tax ñu nos lu mel nii, ndax jàpp naa ne ku teewlu luñ fi jëlee da nga xam ne mag ñi fuñ fu wóor lañ nekkoon, waaye ñuñ war di fàttaliku lañ. Te lii dong la ci jublu, bàyyi xel li sëriñ mag boo waxoon ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal maduxu maduxu muxattau. Bu ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa di ko wan nit ñi, waruñoo fàtte nag ñu mel ne Sëriñ Mbàkke Kajoor ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ba muy taxawal liggéey bi te mosuñoo tàggoo moom, jël seen njaboot jox ko sëriñ bi, naq leen ci mbaax ak njub ba tey ñu nekk ay jum, ràññ ko ci mbaax ak njub, foo leen fekk ci loolu nga leen fekk. Kon ñu mel noonu wan ko ndaw ñi, wan ko àdduna, ñiy wane ci taarix ay nit ñu baax, wane wuñ ñu gën ñooñu, wane wuñ ñu gën Sëñ Mbàkke Kajoor ak ñi mel ne moom. Kon loolu bokk na ci li tax daayira bi sasoo ci liggéey gi mu liggéeyal sëriñ bi, di tasaare am njàngaleem. At mu jot mu tànn ñaar ci ñi àndoon ak sëriñ bi. Yàlla dogal rek ñu tànn Sëñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Modou Gueye Jëmooy. Du ma wax Sëñ Mbàkke Kajoor liñ ci wax, Sëriñ Xaadim Sylla ak Sëñ Abdou Lahad ñoom liñ ci wax. Kon ñëpp ku fi teew te xamu woon ku mooy kan, xam nga ne kon kii jagleeluñ bis ku ko tiim ci séq ak sëriñ bi, ci jikko, ci taxawaay, ci lim bàyyi ginnaaw ci ay njëriñ. Muy kilifa goo xam ne tey mën nañu wax ne daaray Maam Mor Anta Sali ja ci këram la des, ginnaawam ñu di ko suuxat di ko ba tey jii fi ñuy taataan xam-xam da nga leen fa tudd. Ku ñuy tudd ci tudd xam-xam, ñoom doon nañ ci dara. Loolu di cër bu rëy rëy boo xam ne tax na Sëriñ Axma kon mi ngi sant bu baax. Ndokk Yàlla nag bi njaboot gi xamee loolu, ba biñ leen ko waxee ñoom itam yitte jiñ ko jox, ndax nit it dana am cër mu rëy ci moom, waaye yitte ja des. Waaye wax dëgg Yàlla, yitte ji ñu ko jox bis bi, woo ci ñëpp it nag. Te loolu it bokk na ci jublu daayira bi, bëgg mbokk yi di daje, ñi dawul séq di séq, ñi gëj a gise gise. Waaye tey gis nga bi ñuy tudd délégation yi, ñi bokk ak Sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp tudd nañ leen, ñu ànd ak mbokk yi ñëw dundal lii rek lañ jubloon. Kon Sëriñ Ahmad mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Moustapha, di sant njaboot gi ne ci ginnaaw ñëpp, di ñaan sunu Borom gën leen a sàmm, gën leen a dëgëral ba ndono lii ñu gën a wéy di ko mën a sàmm. Waaye mi ngi sant bu baax it nag ñii mu seqal liggéey muy waa daayiratu Rawdu Rayaahiin, di ay jàmbaar yoo xam ne it waxtu wane ña ngi ci tool bi di bay. Màggal gi daa gën a fës rek ñu ci wane lu bari ci lañ liggéey, waaye seenub liggéey tënkuñ ko ci màggal gi. Téere yi ñu génne di ko taxqiq ak di ko saraa ak di ko tekki, liggéey la boo xam ne waxtu na ña ngi ci. Su màggal gi dikkee nag ñu tànn ci leen ni fësal ko. Ba ren jii gis ngeen tey waxtaan wii bokk na ci li ñuy tàmbalee liggéey bi. Ginnaaw suba incha Allah danañ def lu mel nii kër Sëñ Modou Gueye Jëmooy. Bu ñu àggee la 15 safar, am na forum bu ñuy def ci maso Imam Malik, di ko seq ak réew mi ak bitim réew. Bu nee ba ca guddi màggal ga it am na waxtaan wu am solo wu ñu fay def, docteur Khadim Sëriñ moo ko war a def, war a waxtaanee taxawaayu jigéen ci biir njàngaleem Serigne Touba. Ci lu mel noonu ci la daayira bi di dox. Kon nañ xam ne it daayira la boo xam ne Sëriñ Ahmadou nee na yoonu Serigne Touba, Serigne Touba ko moom. Képp ku bokk ci njaboot Serigne Touba xamal ne sa wàll nga ci biir. Ñëpp la ñuy tàllal loxo it, ndax liggéey bi ñëpp ci bokk, ñëpp ci xaj, ndax woote tasaare njàngalum sëriñ bi soxla nañ ko jamono ju ne, waaye rawatina jamono ji ñu toll. Lii Sëriñ Xaadim doon wax, Sëriñ Seexuna wax ko ci woote yu bari yi, alxaabil wa naabil jaxasoo ba ñu bari xàmmeetuñ, foofu lañ gën a soxlaa ku leeral sëñ bi lam nekkoon, ndax lépp njub la, lépp yiw la, lépp njariñ la. Waaye coow lu bari li gëlëmal na ay nit bañ topp leen ba ña ngay loru di loru ñañ àndal. Foofu nag soxla nañ ko fa. Kon moo tax daayira bi jël yitteem yépp jëmee ko ci liggéeyal sëriñ ci wàllu googu.
Cheikh Mamadou Mountakha mii ñu nekk ci am pencam tey, Yàlla di ñaan sunu moom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, yàgg a teg loxo daayira bi it njëkk muy nekk Sëriñ Touba. Bokkoon na ci ñi nga xam ne su màggal gi masaan na ñëw, ñiy joxe seen hadiye ci daayira bi ngir ñu mën a taxaw gan ñi, kenn daa wut jiit Cheikh Mountakha. Ba tey jii bi mu dikkee naalu rëy wi mu naal teg ko ci loxoy Sëriñ Ahmadou, daayira bi ak daayira bi ngir ñu taxawal université Cheikh Ahmadou Bamba bu rëy bi. Loolu lépp di ak wóor ak doyloo. Kon nañu xam ne daayira Sëriñ Touba la, ñu ngi ci woo ñëpp, képp ku xam-xam ñor, képp ku mbaax ñor, képp ku bëgg njàngale yi Sëriñ Touba tasaaroo, te daa war a tasaaroo. La ko Cheikh Sidi Baba waxoon ne xéewal la, Cheikh Ahmadou ni'matun awlaha hadil xalaaqa kullaha mawlaha. Xéewal googu ñun ñoo ko war a jàllale, waruñ ko yemale Bawal di ko jariñoo, adduna bépp ci war a jot. Li ci jot nag mooy jaare ko ci xam-xam. Loolu yoon woowu nag la daayira bi tànn di ci woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñu jàpp ci. Sëriñ Ahmad mi ngi sant ñëpp, di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira, di sàkku yéen ngeen di ko ñaanal ba liggéey bi mën koy gën a jëm kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu jox Sëñ Abdou Lahad moo sànni ak kàddu goo xam ne rek gu gàtt la ci ay kóllëre yu fi nekk yoo xam ne faaw ñu leeral seen diggante kër gi.
Salaamaaleykum, ñu ngi jégalu bu baax kat ci dikkaat gi, waaye day ndigal lu jóge ci kilifa yi ci ak dabaatal. Xëy na sunu matadeeg sunu doyadi rek moo nu jàpp ba ay njuumte am ci kilifa yi nga xam ne Yàlla defal na leen ak mat, ñu gis ko ne nañ ko jubbanti. Loolu rek moo tax ñuy waxaat, muy njaboot goo xam ne dañoo am kóllëre lool ak njaboot ak Sëñ Mbàkke Kajoor te yàgg ak ñoom, muy njaboot Sëñ Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Touba. Ku ne xam Sëñ Mouhamadou Lamine, ku ne xam na ne daa demoon Mbàkke Kajoor fekk fi Sëñ Amar Fall dëkk ak moom. Ba loola moo tax njabootam ku ne xam na ne ñoo njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor benn lañ, jaxasoo nañ dëkk dëkk ju rafet gu yàgg. Sëñ Amar Fall di doonoon waajuram, doonoon ci wetu Kokki itam nijaayam. Kon loola kóllëre googu di dox ba agsi fii, lépp luñ mas a def ñu ànd ko ak ñoom. Jataay bi Sëñ Cheikh Thioro moom Sëñ Basiiru moom Sëñ Baara yàgg na fi lool, sànq la dem, xam naa ba ñuy wax sëñ moom Sëñ Ba Cheikh Baara Laat mais itam yàgg na fi. Moom nag dafee teewal Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdul Xaadir, waaye teewul nag kóllëre googu nga xam ne dox na ci diggante kër gi ci ñi ko gën a sàmm la, ndax màggalu Mbàkke Kajoor mosu koo wuute. Màggalu Mbàkke Kajoor gone moo fa daan ñëw teewal fa Sëñ Sidi Muxtaar ànd ko, gannaaw Sëñ Sidi Muxtaar mosu koo wuute. Lépp lu ñuy def ci kër gi dana ñëw ànd ko ak ñun. Kon loolu bi ñuy wax waroon nañ ko waxaale, waaye xelum doomu aadama day faay ak matadi. Soxna yi itam ni ma ko waxee woon, soxna yi nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor ay sëtam yu mag yi ak seeni doom ak seeni sët, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci turu sëriñ bi, ndax ñoom ñëpp taxaw nañ ci bis bi, jàpp ci bis bi. Ñu ngi jéggalu, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam. Ñëpp nañoo tàllal Sëñ Ahmadou ñaan. Suñ noppee nag danañ ànd ak Sëñ Ahmadou mu dem ci Sëñ Moustapha, bu fa jógee ñu yóbbu ko ca dal ba ñuy dal ñoom war doy. Ñu ci des nag ñi leen war a dalal danañ leen dalal fi ñu leen war a dalal incha allah. Ñu ni fa xeewal yi yëf yi mosoobe yi dana doy sëkk incha allah. Jërë ngeen jëf.
Bismillah. Amin, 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 Mbàkke, amin. Jërë ngeen jëf. Ni ñu ko waxee woon rek, bu kenn yàkkamti ba bàyyi fi xéewal yi, xéewal yi waajal nañ ko bu baax a baax, te yéen rek tax ñu waajal ko. Jërë ngeen jëf.
Sancee Mbàkke Kajoor musuta tàqalikoo ak magam googu di Maam Mor Anta Sali.